Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam. Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na ku bay dugub ñaata la ci am asaka war ko, ak buy génne asaka nu mu ko génne, ñaata lay génne? Waaw, dugub de ñuy bay fii ku ci am lu mat 7 bërigo ak genn wàll, 750 kilos, asaka war na ko. Ni mu koy génne nag mooy mbay mépp lay peese, nu mu toll mu xaaj ko fukki xaaj, génn benn ba, ñu tudde ushur, fukkeelu bi lay génne. Bu doon 10 saako mu génne benn saako, bu doon 100 saako mu génne 10 saako. Bu fekkee ne mbayum nawet la nga xam da doon taw, waaye bu dee mbay mu muy roose nag, bu ko xaajee fukki xaaj day jël benn xaaj bi xaajaat ko, mooy 5% lay génne. Waaye bu dee nag mbayum nawet moom 10% lay génne. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit ku tëdd ak soxnaam, nee na ñu def yaramu neen, sàngoo menn mbalaan ba asamaan set, mu ne ndax bu fekkee awray góor gi laal laal awray jigéen ñi, ndax loolu sangu dana ci war? Waaw, sangu farata de li koy waral mooy man yu mu génn ci nit, moo xam day jaxas soxnaam moom génn, wala daa génn da doon fo ci ay cëram ba mu génn ànd ak bànneex bi mu baaxoo àndal, booba sangu war na. Góor gu tàbbal awraam it ci awray jigéen, bopp awray góor bu tàbbee ci awray jigéen sangu war na. Loolu mooy waral sangu farata. Wala mu tëdd gént di jaxasoo, bi mu yewoo gis ne man yu génn na ci moom, boobay sangu da koy war. Amma laalanteeg soxna si wala teg awraam ci buntu awraam te duggut, man yu génn ca, loolu du waral sangu. Am na nag mas yu mën na caa génn, boobaa jàpp lay waral ak raxas, raxas sobe si ak raxas jëmmi awray góor gi yëpp. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jigéen bu sàkkoo ci boroom këram mu fase ko te mosuñoo jote, ndax day war jigéen ji mu delloo ko cen gi wala déet? Mi ngi aju ci nañ ko defe rek. Bu neexee góor gi nga xam ne soxna si daa bëgg tas te tas gi lor nekku ci moom, amul jenn lor, góor gaa ngi koy defal li mu ko war a defal, moom daal moo jékki-jékki ne bëggatul. Su neexee góor gi mu ne ko danga may jox nangam ma door laa fase. Nit ñi delloo lim ko joxoon la ñuy wax, waaye bu dee li ñuy wax summikonte ci mazhab Imam Malik, waxaale bu juboo la. Góor gi mooy laaj alal ngir fase ko bu fekkee ne soxna si daa bëgg a tas te du ne daa loru ci sëy bi, ñu ngi koy defal li ñu ko war a defal, moom moo jékki-jékki ne bëggatut. Kon su neexee góor gi mën na koo ñaan baat mu may ko mu jeex, waaye sañ ne ko ne du ma la may baat te joxe woo nangam, gone jox ma la ma la joxoon, mu juboo ci, bu ko joxee mu tas. Sañ na ko laaj lu ëpp loola, sañ na ko laaj lu yées loola lañ, waaye nag dañ cey juboo ñoom ñaar mu door a nekk fasem sumuy konte. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na laaj bu mu fi laajoon ne kuñ rawee ñetti rakka mu ànd ak ilimaan benn, ilimaan sëlmal mu jóg andi beneen rakka mu ñaareela mu war a toog taaye, mu fàtte ko ba jóg ba ay loxoom ak ay bëti woomam taqale ko suuf, ñu ne ko na àggale julleem te sujjóot xabla salaam. Muy laaj ndax bu indiwaatee benn rakka day toog taaye wala déet? Waaw, taaya ji da ko raw, moo tax ñu ne ko na sujjóot xabla salaam. Rakka bi muy indi nii rakkab ñetteel la, te rakkab ñetteel kenn du fa toog. Kon day ginnaaw xas na jóg day indi rakkab ñetteelam, jàng ci la ci war a jàng, rukkoo, sujjóot, ñaari sujjóot, jógaat indi rakkab ñeenteel bi. Subaa day doon julli goo xam ne taaya ji ci digg bi amu ci, looloo waral muy sujjóot xabla salaam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na tudd ndax xar mu góor farat la ci wala meneen xar wala nag ndax mën na ko? Waaw, tudd de la ca gën ci mazhabu Malik mooy xar mu góor mu am at wala muy muñ tàpp wala mu jigéen.
Ñett yooyu amul nag mu jël bayu góor moom itam, bayu góor, bay wuñ tab, bay wu jigéen. Bu jàllee nag, bu jàllee gileem. Bu dee nag na am 3 at, bu dee gileem na am 5 at. Niñ koy bàyyee xel loolu at yooyu mook Tabaski ñoo ko bokk. Li ñuy sart ci lu mat Tabaski ak li ñuy Tabaski moom lañu sart ci tudd. Kon xara gën, bay topp ci, nag topp ci, gëléem moo ci mujj. Bu dee xar mi it mu góor mi moo gën, wala bu ci nekk ci ñooy bu góor ba te kenn topp ko, bu góor buñ tàpp topp ci, bu jigéen ba topp ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa gis ñoo xam ne dañuy nekk ci jumaa ji, buñ jullee ba noppi toog di waxtaan, muy laaj atteb loolu. Waaw, jumaa de ngir jaamu Yàlla la. Bu fekkee nag dañ fay waxtaan ci anam goo xam ne ñeneen dañ fa nekk di def yeneen xeeti jaamu Yàlla, ñuy wax ca kaw ci anam goo xam ne daf leen jaxase, loolu daganut ci ab jullit. Bu dee nag ñoom dong ñoo koy dégg te muy lu jëm ci diine baax na, wax ci jaamu Yàlla bokk. Bu dee waxtaanu àdduna nag loolu dañuy sib ku koy def ci jàkk. Wallahu taala. Mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne mook boroom këram bokkuñ fi mu nekk, luy àtteb lislaam ci muy photo ay awraam di ko ko yónnee? Photo ay awra di ko yónnee de daganut ci lislaam, ndax awra ab jàmbur waru ko gis. Te fi muy jaarale di ko yónnee ci internet ak yu demee noonu ak téléphone yëpp, nit ki mën naa jàpp ne ci loxoom dong la nekk, yoonu kenn nekk ci, fekk demewul noonu. Am na ñoo xam ne buñ ci bëgg a jot mën nañ caa jot. Am na ñoo xam ne di jaar ci buum yi yëpp, di jaar ci jokkookaay yi, am nañ luñ ci soxla mën nañ caa jot. Su boobaa nag kon nit jàmbur mën na ko gis te loolu daganut ci ab jullit. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñoo xam ne dañoo ñëwoon ci jàkka ji, nee na julli timis, biñ jullee timis ba noppi nag muy taw, ñu daal di julli gee, far taw ba tëj leen fa ba gee jot. Nu ñuy def? Ak ndax nee na ki nga xam ne day dégg ñu noddu te nekkutoon ci jàkka ji waaye këram soriwu fa, sañ na ànd ak ñoom julli? Waaw, boole julli de am na, dagan na waaye ci kaw sart. Sart bi ci jiitu bokk na ca da nga koy yéene ba ngay julli timis. Maanaam bu fekkoon timis daa jot ñu ñëw ci jàkka ji mu xiin wala mu tàmbalee taw, ñu yaakaar ne taw bi mën na wéy ba gee te yoon wi lëndëm wala ndox mi di bari, su boobaa sañ nañoo julli timis, noddu niñ ko baaxoo noddu, toog tuuti daal di julli timis. Bu ñu sëlmalee nodd nodd goo xam ne kenn du ko nodd ci rajo, ci biir jàkka ji lay yem. Bu ñu sëlmalee daal di julli gee, génn tëj jàkka ji dem bala leen taw ba ub. Ci anam googu boole dagan na. Waaye bu fekkee dañoo julli timis ba noppi door a gis ni xiin na wala mi ngi taw, foofu sañatuñu boole, ndax boole dañ caa sart nga yéene woon ko ba ngay julli julli ko njëkk ga. Kiñ may muy boole it mooy ki ne ci jàkka ji, waaye kay ne këram moom moo xam ma ngay dégg waa jàkka ji wala déggu leen, boole ay julli ngir ab taw, ki ne ci jàkka dong lañ ko mayee muy di boole timis ak gee. Waaye ku ne këram moom dañuy julli julli yéene ci waxtu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne daa amoon borom kër, sëy ak moom ba am ak moom doom, ginnaaw ba nag borom kër ba ne ko jurul doom ji, mu ne ndax sañ naa jëfandikoo test ADN ngir saxal loolu, ak bu ko defoon luy àtte bi lislaam ci loolu? Waaw, lislaam de doom ju juddu ci buum day jàpp ne bàyyi ma ko jur, al waladu lil firaash. Bu fekkee ne dañ ko may borom kër, borom kër bu wéet ak moom, ginnaaw wéet gi mu am doom te diggante bi ëppul 5 at, dañuy jàpp ne moo jur doom ji. Lu dul góor gi ne ba ma sëy ak moom kat ginnaaw bi dama koo laablu ba mu gis baax, te ba ma ko laablu ba mu gis baax joteetuma ak moom, te su boobaa it ngir ñu nangu ko dañuy def lixaan, ñoom ñaar ñu bokk toog waat, góor gi saxal ne jurul doom ji, wërëb ñaan Yàlla boppam bu fekkee ne li mu wax du dëgg, jigéen ji saxal ne moo ko jur, ñaan Yàlla boppam bu fekkee ne góor gi wax na dëgg. Boobaa dañ leen tàggale moom, doom jooju duñ ko yéegal ci góor gi. Waaye bu loolu amul nag, ku judd ci buumu sëy ci anam googu ñu wax, dañuy jàpp ne bàyyi ma ko jur. Loolu ku wax soxnaam lu mel noonu, ñu may la ko nga jaxasoog moom, laabluwoo ko, Mu am doom ci diggante boo xam ne matul li ñu wax nii, boo nee ko juruma doom ji, dañuy jàpp ne da nga koo xas. Kooku war na caw góor gi 80 yar ci wax jooju. Bu dee nag ay ak ab test ADN moom, l'islam fi mu koy mën a bàyyee xel rek mooy ay doom yu jaawaloo woon, masalan ku ne ne sama dooma. L'islam li ñuy tudde xiyaafatu, nga xam ne da daan xool ñi xam deret, day sukkandiku ci loolu ngir xam ne kii kat kii ñi koy xëccoo kii ko ci jur. Ci anam gu mel noonu mënees naa jëfandikoo test ADN xool ka kañ na ña koy xëccoo ka ko ci jur ñu jox ko ko. Waaye bu dul loolu nag diis ko jëfandikoo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne dub jullit, ndax dagan na ci lislaam muy dugg ci jàkka wala muy dugg ci barab boo xam ne nit ku baax lañ fa denc ngir dafa siyaare? Waaw, dugg ci jàkka de ci madhabu imam Malik dañ koy tere yéefar. Te yéefar mooy ku dul jullit, dañ koy tere mu dugg ci jàkka lu dul lor. Ñoom sax dañuy wax daruratu amal, maanaam ab liggéey bu ñu fay soxla ci jàkka ja, loru ca te moom moo ko fi man wala moo ko fi dàq wala liñ koy defee moom moo ko fi gën a yombule. Bu dee lu mel noonu mën nañ ko may mu dugg fa def loolu. Bu dul loolu dañuy tere ku dul jullit muy dugg ci jàkk. Bu dee nag ay barab moom, ay armeel moom, terewuñ ku dul jullit mu dugg ci armeel. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne daa ñëw ci julli fekk ñu taxaw di julli, rawe ko rakka. Ci rakkam ñaar bi nag la ànd ak ñoom rukkoo siggi. Biñ toogee taaya, biñ toogee taaya mu ànd ak ñoom, biñ sëlmalee nag moom mu jóg daal di fay rakka bañ ko rawe woon, jàng ci Faatiha ko saar. Mu laaj ba xam noonu la wala déet. Mbokk mi laaj nee na kuy naafila, allahu akbar yi da ko wala béral wala da ko yelu? Waaw, julli ci boppam, naafila ak farata, bu dee ilimaan dañuy bëgg mu béral kabar yi ngir ñuy roy ci moom mën koo dégg. Kabar yi tàmbalee ci kabar armal ba ci sëlmal bi. Bu dee maamoom, kabaru armal ak sëlmal lay béral, li ci def yëpp dañu bëgg mu yel ko, xanaa kuy jottali bu fekkee ne aajo woon nañ jottali. Bu dee kenn kuy julli nag, muy farata muy naafila moom, dañoo bëgg mu yelu ay kabaram yëpp. Wallahu taala.